Ñu leen nuyu di leen jaajëfal say teewlu bi seen émission Face to Face dellu si. Ñu ngi fi nga xam ne mooy Fann Résidence. Sunu invité mooy Marième Badiane, nekk présidente nationale des femmes de l'APR. Yaakaar naa ne tamit moo yore waale femme Benno Bokk Yaakaar yi, mais wóoruma naa ko laaj sama duggee. Amul taxaw na ndax dama xaw a tardé tuuti, kon dañuy dox dugg bi rek tout de suite. Ñu ngi fi kon ci biir këru madame Marième Badiane, ministre conseiller, président national bu femme APR. Maman et des femmes de Benno, sànq nee naa wóoruma woon. Mais su boo duggee ma laaj la ko.
C'est le cas.
Maman, na nga def? Ah mais comme yow, xaaral xaw taxaw tuuti nag, ñu taxaw tuuti sa heure. Maman, na nga def?
Maa ngi fi, Aïssatou.
Merci ci dalal bi nga dalal équipe bu Face to Face bu TFM fii si sa biir kër. Bëri woon nag looy génn ci média bi. Tey nga may ñu ko, ñu lay jaajëfal ci loolu. Ma lay bàyyi nga nuyoog sénégalais yi lay seetaan.
Voilà, maa ngi mbokku Sénégal, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam. Di leen ziyaare ci màggal gi bi ñu jógee ak gàmm bi ñuy jubal.
ak gàmm gi ñuy Alors waaw, dafa mel ne nag yaa ngi xaw a, mais normalement yow timidoo.
Non, je ne suis pas timide. Non.
D'accord, dama gis wax ji xaw a seet wala da nga naanugul tee wala dara. Kon ñëwaat ci dox dox bi amul taxaw. Alors.
Moom je ne le suis pas.
Ah, normalement.
Non, je ne suis pas timide. C'est vous qui m'avez décomplexé, les étudiants.
Ah voilà, parce que may fàttali nag pour sénégalais yi ñuy seetaan ak surtout ñiy jaar université génération 99 ba léegi, que yow yaay madame Ba lañ la xamee woon ci département d'anglais fac lettres.
C'est le nom de mon père.
Voilà.
Le nom de mon père, madame.
Boobu wóor na, d'accord naa. Boobu gën a wóor, ah, d'accord naa. Alors ñun nag yaa nekkoon sunu prof d'anglais, bien que nag sama anglais man moom sa cours lu ma intéressé moom sañse yi, ndax comme na nga yàgg bëgg a sañse, donc sañse yi c'est pas sa cours. Ñun jigéen ñu lu si ëpp moom sañse yeeg yooyu lañ doon xool ak na ngay waxee kàllaama rek ñoom seen. Donc c'est tout un plaisir tey ñu am mbégte jàkkaarloo ak yow ci biir émission bi. Alors émission bi nag amul taxaw. Ah, fan nga ñu yóbbu? Ndax invité bi mooy choisir fu ñuy dem.
Dama leen di yóbbu fa nga xam ne j'ai passé, fa laa passé sama essentiel sama dund, sama carrière en tout cas, muy université. J'ai fait pratiquement 30 ans à l'université de Dakar.
Tam nga fa deux mandats.
À la tête du département d'anglais, j'ai été chef du département d'anglais.
Et ce n'est pas donné pour une femme.
Enfin, j'étais peut-être la première femme.
Voilà, non, je pense que yow yaa nekkoon la première femme et c'est tout un plaisir. Donc dañuy dox sa oto la ñuy dugg. Waaw, Yàlla la, mais ak tamit sa sabablu ak sa njàmbaar, loolu c'est important, ndax Yàlla du fekk benn yaafus mu tëdd mu am lu mu fa def. Kon léegi ñoom xale yi ma ànd, gis nga, ils sont très nerveux, donc amul taxaw, ñu dox nànk dem. Bu ñu duggee nag ci biir oto bi nag, ma am yu ndaw yu ma la wanaale. Ñu dem. Après vous, yaay sama yaay. Boobu nag. Alors madame Badiane, may jégalu de par avance, dinaa jéem a wax nag madame Badiane ak ñoomin seen, mais du ma mën a sàllalu. Ñi may jégalu, c'est pas professionnel, may ne, mais nañ ma baal rek. Ñoom sama professeur yi, ñoom waa CESTI yi, dañ may jégal ñu comprendre. Donc maman, amul taxaw. Ah, émission bi ñu ngi nii kon ci sa biir oto, en direction de la fac des lettres. Kon dama lay teg rek sa portrait. Ibou Diouf ñëwoon na, ñaari Ibou Diouf laa la indiloon ci sa kër, ñu seet si la ci sa siège Alliance pour la République de sa parti politique.
Ki moo jiite soxna yi fare ci parti président Macky Sall di APR.
Man maay Ndeye Marème Badiane. Ci Ndakaaru laa juddoo, à la rue de Denain.
Marième Badiane ne politique du métier, loole tax moom mi am métier.
Professeur la à l'université J'ai même pendant deux mandats dirigé le département d'anglais.
Responsable soxna yi nekk APR fàttewul fi mu jaar ngir sàkku xam-xamam.
Maa ngi jàngee école Clemenceau, dem école normale en 1960, def fa 7 ans à l'internat. Foofu laa amee sama bac en 67, ñëw à l'université de Dakar ba am fa sama licence, soog a dem à l'étranger, à la Sorbonne. Foofu laa defee sama doctorat. D'abord dama fa def sama maîtrise, après ma dem au Panthéon def fa un diplôme de troisième cycle.
Kañ la Marème Badiane dugg ci politique?
C'était en 2008.
Lan moo la dugal ci wàllu politique?
Ba nga xamee ne président, l'actuel président Macky Sall a été victime d'injustice, ñu def ko loo xam ne lii Sénégal yëpp dañ ko ñaawlu, mu metti ñëpp, ñu tooñ ko, sama xol sot. Loolu moo ma andi ci politique.
Ndax jàngalekat war naa def politique?
Loolu laa andi ci arène politique bi, mu dimbali ma lool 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 lool.
Ndax Marème Badiane am na royukaay?
Sama référence dëgg dëgg dëgg, ki ma jàngal, ma jur ko, mën ko jur nag, waaye président Macky Sall mooy sama idole. Loolu dama koy waxta, lu ma gëm la. Plan international, je crois que y a le président, le feu le président Charles de Gaulle, il y a Anwar El Sadat, maintenant le président Barack Obama.
Lan nga gën a ragal ci sa àdduna?
Ci àdduna, gàcca. Yal nañ ci Yàlla musal.
Lu la mën a kontaan loo?
Sama njaboot gi bëgg àndandoo, muy sama njaboot politique, muy sama njaboot, sama famille.
Lan la Marème Badiane gisee répertoire téléphone am?
Ku mel ni président Macky Sall ak ku mel ni PM Boun Abdallah Dionne.
Wàllu sport moom, loo ci xam?
Ma amee jotu génn ci corniche bi, damay génn ànd ak sama ñees yi, ñuy dem ci corniche bi. Su fekkee toog na ba mu guddi, ma xaw a ñeneen ñi ñibbi, damay wër sama jardin wu kër mais.
Lan moo gënal Marème Badiane ci wàllu lekk?
Ma médecin daf ma dafa gastro-entérologue daf ma ne del lekk lu oyof. Ma ne ko nag docteur, baal ma, mag mag buur la, ay ma rek may lekk ceebu jën une fois par semaine.
Lan la Marème Badiane yéene askanu Sénégal?
Jàmm ci la lépp xaj.
Alors maman, seetaan nga témoin kii, sa portrait bi Ibou Diouf, mbaa jaaral na ko ci yoon?
Waaw, ni mu demee rek la.
Ni mu demee.
Ni mu ko waxee noonu la demee.
Ñu doxaat ci biir émission bi rapidement. Ibou, ba mu ñëwee tamit, jël na ñenn ci ay sa ay jegeñaale. Alors ma jox la témoignage yi nga xam ne Ibou Diouf recueillir na ko, nga seetaan.
Abdoulaye Touré laa tudd, di mag ci Marième Badiane. Suñu ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay, te moom sama yaay moo ko yar.
Ndeye Binta Gassama, bokk APR, nekk présidence de la République, bokk ci femme APR yi.
Nit la koo xam ne kii ku laa biir la, ku yaatu la, ku mën a dimbalee la, te loolu xaarul ba nekk en politique rek tàmbali ko. Am na sama benn xarit boo xam ne Joli Cœur la ko tudde woon, tellement dafa ko apprécier woon ci qualité yi mu yoroon. Engagement politique am, mën naa ni dafa entrer en politique par effraction. Du loo xam ne lii daf ko màggale. Daanaka président Macky Sall bi mu nekkee assemblée am fa ay tolof tolof, ci la jóg di ko jàppale.
Di gërëm aussi le président Macky Sall, parce que bu ñu fi dajee tey, président Macky Sall moo tax ñu daje fi tey. Mu nekk leader bu baax. Ñu nekk opposition, mu jël madame Badiane teg ko suñu kanam, nañu mooy présidente des femmes. Bi mu ko fi tegee, le chemin était très long, yoon bi metti woon na, bari woon na xaaxaam. Ñu nekk benn di ànd suba ak ngoon, fu nekk dem nañ fa, lal nañ ay basang, wër dem nañ ci Sénégal des profondeurs, loolu yëpp pour fexe président Macky Sall falu. Bi mu jiitalee madame Badiane nag, mu yaatal ñun ñëpp, ñu nekk lu mu metti metti ñoo ko doon defandoo. Lekk nañu caaf, jënd nañu mburu, tëdd nañ ci ay basang ba Yàlla indi li mu indi, mooy président ñu fal ko président de la République. Biñ ko falee aussi présidence, man ak madame Badiane rek ñoo fa nekk femme yoo xam ne APR lañ nekk. Mu jiital ñu, mais xam nga làmmeñ ak bëñ sax du ñuy fëlxoo, mais madame Badiane bu fekkee moom rek la uuf na ñëpp, pour dire la vérité, parce que man lu ma gëmul du ma ko wax.
Alors maman nag, témoignage yi surtout nag bu Ndeye Binta Gassama boobu moom, commentaire rek yooyu dañuy xaar nag ba wàcc si oto bi, ndaxte agsi nañu faculté de lettres déjà. Fii looy ressentir?
Beaucoup d'émotion. Sama xol dafay tooy saa yu ma fi rombee ci corniche wax wala nag bu ma ñëwee ba fii bu yàggul rek ñëw naa fi sax seet ci leen.
Dañuy wàcc ñu dem nga yóbbu ma ci endroit bi la gën a marqué ci faculté des lettres. Ça marche.
Ça marche.
Kon ñu wàcc.
Voilà, Monsieur Ousmane Ali Pam, professeur au département d'anglais. Il fut mon étudiant. Il fut l'un des meilleurs de sa promotion, tout comme Badou Kandi, actuel chef du département d'anglais. Di sama ancien étudiant, actuel chef du département, di sama doom, fut l'un des meilleurs de sa génération aussi, de sa promotion. Et mon frère et ami, le doyen, voilà, de la faculté de lettres.
Alors léegi.
Monsieur Sow.
Maman, léegi nu ñuy def, fan nga ñuy yóbbu ci biir?
Badou, fu ngeen may yóbbu? Dans le hall, voilà. Ah non, je suis
Mais bëggoon naa gis d'abord, bëggoon naa gis benn amphi, bëggoon naa ñu dem nag ci benn amphi. Ñu xool. Alors maman, ñu dem ci benn amphi, defe naa mooy amphi 2.
Waaw.
Waaw, amphi 2. Depuis 1, depuis 2003 laa fi gëj.
Monsieur Pam, c'est l'amphi 1 là, au milieu. C'est 1, c'est 1, 1 là. Réeruma trop nag, réeruma bu baax.
Alors maman, ñu dugg, nga taxaw tuuti.
Ndeysaan.
Nga taxaw fi nga daan taxaw ba ñu doon jàng.
Allah akbar.
Fi am na ay frigo léegi.
Voilà, exactement. Ça, je
Mais maman, yéegal, yéegal, defal yéeg. Ma toog une fois, ma toog ci classe professeur. Mais ça, c'est bien, hein, ça. Ah là là, j'aurais dû être prof, moi. Alors sama étudiant yaa ngi nii, ah, mooy sama xale yi, ñoom Naar Diop, ñoom Abdourahmane, Mamadou Dia, sama doom, sama ñaari doom yee. Taaw bi mooy Jatu Ndiaye, rakk ji mooy maman Henriette ak Pape Lam ak doyen bi, tout ça. Même doyen sama étudiant yi la bokk sax léegi. Mais man, j'aurais dû être prof, j'ai arrêté ma vocation. Fii nekk na fii nii la neexee. Alors maman, yan souvenir ngay am fi nga toog ne nga xam ne yàgg nga fi toog, ñun ñu doon toog ci travées yi nii parce que y avait plein de monde ici. Et ñu voilà, lan ma sa ressenti?
Beaucoup d'émotions, vraiment beaucoup d'émotions parce que j'ai été étudiante dans cette faculté. C'est ici que j'ai fii laa amee sama licence. Nekkoon étudiante dans de meilleures conditions que seen école, seen kii nag quand même. Dans les années 60 quand même. Fii boobu les conditions étaient bien meilleures.
J'imagine, ouais.
Voilà. Je prends à témoin mes collègues ici présents. Ñëw naa ba seet salle des profs bi nga xam ne bi ma fi nekkee, xam nga yëfu jigéen rek. Bëgg ay defar ay rajo, ay rideau, defar affaire yooyu. Ma seet ne am na tuuti lu ci xaw a màgget. Ma jël engagement ne dama koy defar. Le chef du département actuel, Badou Kandji, c'est que oh, je l'ai appelé il y a une dizaine de jours, c'était pour venir enlever des choses et puis Voilà.
remettre des choses. Ah, mais maintenant xam nga léegi femme politique nga te yéen homme politique yi avec grand H, yéen ñu tàmmal ay promesses yoo xam ne c'est des promesses électorales. Évidemment, ça n'engage que ceux-là qui veulent bien y croire, mais tàmmal ngeen ñu wax loo xam ne du ngeen ko def, diggee yoo xam ne du ngeen ko def. Donc li ma bëgg mooy, xam nga lii caméra la ak télé. Waaw, caméra la ak télé. Fii man dama ci am wàll ndaxte quand même fii j'ai été formée ici quand même, j'en ai pas l'air, mais quand même j'ai été formée ici. Alors dama bëgg nga wax engagement ferme ndaxte après lu may ñëwaat la toppaat la tiiñal la, ndax man tiiñal sama yëf la. Dama ku bëgg tiiñal nit laa, surtout nag yéen kilifa yi, damay am benn petit plaisir di leen tiiñal, di wan àddina ne voilà les hommes politiques, voilà nos dirigeants, c'est des gens qui disent des choses qu'ils ne font pas derrière. Donc engagement bi nga jël, kañ ngay tàmbali yi nga wax, dans combien de temps?
En fait tàmbali naa sax bis ba ma fi tegee sama tànk. Du ma nag wax am na lu xaw a ndaw lu ma xaw a def. Donc fii C'est pas la femme politique qui parle, qui est ici. Ici, c'est mon cœur qui bat, qui se souvient, qui se rappelle beaucoup de choses très positives. Donc fii bu ma lu ma fi wax rek, lu ma sentir la sama biir xol. Lu ma fi kii, c'est pas des promesses, parce que c'est pas la politicienne qui fait des la femme politique, je n'aime pas politicienne qui fait des promesses.
Donc, dans trois mois. D'accord, Mais loolu fee lañ koy waxee.
Moom dama koy def pour sama bopp, sama xolu bopp. Fii lu fi am rek, man maa ko moom.
Léegi dans 3 mois Dans 3 mois, maman, je vais revenir avec mes caméras, caméra au point.
Saa yu may romb fii rek, sama xol dafay def tëf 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 parce que fii laa bëgg. Inch'Allah. Avant 3 mois.
Voilà. Donc, moo tax non, 3 mois, c'est vraiment le deadline, quoi. C'est vraiment le max D'accord?
Ok. Is it a challenge? Is it a challenge?
I love it. I love it. Ñu dem.
If it is a challenge, I take it up.
Benn genre benn bëggee quoi bu ndaw. In English, please. I love that.
Place.
Yes.
Ça suffit ou dois-je continuer?
Non, c'est magnifique.
I love that place. That's my heart.
Yes. You are my favorite.
Yeah.
Yeah, léegi ñu dem nag fu ñu chef de département, lu ñuy wax de doyen wala chef de département.
Le chef de département, the head of the department.
Chef de département.
Voilà.
Voilà, comme sa prononciation bi mooy loolu.
The chair or the chair.
Du ma weer sama bopp en direct, mun naa la weer mais du ma weer sama bopp. Ñu dem foofu. Alors maman, ñu dugg nag carrément ci xolu émission bi. Ah, témoignage yi am na solo, bu sa frère bi am na solo, waaye comme ci politique la ñu nekk ba su Ndeye Binta Gassama bi tamit, lu ko ëpp solo amul, ndaxte ñi ngi fàttaliku ne ci élection locale yi ñu génn, président yéen a bokk fi ngeen doon xëccoo di Sacré-Cœur, présenté woon liste contre yow ba sax amoon na ay coow.
Balaa may commenter loolu, dama bëggoon profiter ci occasion bi pour féliciter la madame Aïssatou Diop Fall et formuler un vœu que son mari soit follement amoureux d'elle et qu'il ait conscience qu'il a une fine fleur entre les mains.
Merci.
Voilà, loolu d'abord. Et pour aller droit à la question, des positionnements ci politique mënul ñàkk.
Mënul ñàkk, dëgg la.
Politique ak positionnement moo ànd. Waaye nga wax te Yàlla tax. Defe naa ne ñi témoigner sexaluma leen tàngal, dañuy wax rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Donc je crois que loolu laa mën a répondre ci boobu.
D'accord. Alors ma jox la li fi nekk actualité politique bu forte bi, ah, mooy référendum bi nga xam ne ñëpp ñu ngi koy xaar pour liy firndeel ne président Macky Sall la taxoon Sénégal yi, en tout cas lépp ci la taxoon Sénégal yi votel ko, muy yóbbu mandat bi 5 ans, jëlee ko 7 ans, yóbbu ko 5 ans. Li koy firndeel mooy référendum la choisir. Et moo ñu fi waxoon mai 2016, ki nga xam ne moom moo war a organiser loolu yëpp na di ministre de l'Intérieur Abdoulaye Daouda Diallo, am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko Sénat, si ginnaaw ga sax jaaraat na ci Assemblée nationale. Mais ma jox la la mu wax tuuti, nga xool ko, après ñu commenté, nga commenté ci tuuti.
Ñu waxtaan si wàllum référendum. Loolu ñu xam ne que normalement lu ñu laam-laamee la, waaye dañu ko bindagul fenn. Kooku nag administration aussi mënul sukkandiku si loolu pour wax ne day préparer lii wala du préparer lii. En tout cas, su fekkee ne war na am, ñun du ñu bett et puis pare nañu pour mun ko def, muy ñun muy Sénat.
Alors li mu wax ci référendum bi, dégg nga ko déjà, conditionnel la utilisé. Gis nga dëgg-dëgg doute bi nga xam ne indiwaat na ko. Yow, la nga ci am ci commentaire?
Li ma ci am commentaire bariwul gaa. Conditionnel la mën a wax parce que nous avons une disci am dañoo am discipline u parti. Au niveau du parti, kenn mësagul a discuter ci mandat wu président. On n'en a pas encore discuté. 2017 lay nekk wala 2019. Au niveau du parti, kenn mësu cee defagum débat. Kon ñun, en tant que responsable dans ce parti, on ne peut pas faire étalage lu mu mënti doon te xamuñu naka lay demee.
Mais man, madame Badiane, loolu quand même li nga wax ni jaaxal na ma, ndaxte lii reculade la wala boog ñàkk bañ a bëgguloo jël position, parce que affaire bi kay amul débat. Président Macky Sall moo taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi ne leen mandat 7 ans bi ngeen ma bi nga xam ne moom laa fekk, dama koy wàññi 5 ans, mu nekk deux mandats que c'est le président de la République léegi mënate am. Loolu la wax. Ba mu ko waxee ci ginnaaw ga, seen waa parti ñu bëri jóg nañu daay ne nangu leen 5 ans yi, 7 ans bi ngeen bëgg. Président Macky Sall tëj wax ji, daay ne du fi def wax waxeet. Joxe mai 2016. Léegi nag bu ñëwee ba léegi nii, ki nga xam ne moo ko war a organiser bu taxawee jàkkaarloog àddina daal di ne bu dee dina am ak ñoom seen, yow nga bëgg a wax ne amoo ci position, man damay jaaxle.
Waaye Aïssatou, il faut pas danser plus vite que la musique. 2016 ñëwagul. Macky Sall li mu wax, président Macky Sall.
Moins d'un mois moo ci
Waaw, bu dee waaw, kenn newul nekk tëb rek ne année bi day commencer rek ñu def référendum bi. Président Macky Sall li mu diglee ak Sénégalais yi dina ko def.
Mooy 5 ans.
Waaye nag dafa ndànk.
Mooy 5 ans yi.
Waaye 5 ans yi, bu ko constitution bi mayee, dina ko def.
Mais moom kay moo jiite constitution.
Moom nag mën na Xam nga ba mu koy wax, daf ko gëmoon.
Moom kay c'est le père de la nation moom.
C'est le père de la nation, te ba mu koy wax, il n'était pas encore le père de la nation, il était candidat, te ba mu koy wax loolu la gëmoon.
Waaw, kon léegi contexte yi ñoo changé.
Te lu ñu wóor ne moom la gëm. Moom na du question contexte bu changé. Ba mu koy wax loolu la gëmoon. Dafa gëm ne ku fi nar dara nar ko fee def 10 ans mën na la ko may. Maintenant li nga xam ne moom la bëgg Dara changé wu fi, dara changé wu fi.
Lan moo changé diggante bi?
C'est-à-dire constitution moom mën na wax li mu bëgg, mais li nga xam ne benn charte bi nga xam ne moo tënk réew mi, kooku moom mënul ak lu mu bëgg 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 def leen di ko charte bi may rek, loolu lay mën a def.
Mais nag man madame Badiane, dafa mel ne yéen seen parti da ngeen nekk di organiser benn reculade boo xam ne nii qui ne dit pas encore son nom.
Ñun dañuy avancer, reculer wuñu.
Non. Non, yéen kay wax dëgg Yàlla avancé gu leen na ça moom, il faut bien l'avouer, avancé gu fi ngeen avancé kay dinañ ñëw ci kanam. Mais man dama bëgg a xam est-ce que yéen dëggantaan bëgg ngeen président Macky Sall, ndaxte question boobu foog ma laajte ko. Li ko waral mooy président Macky Sall tey li tax mu nekk président de tous les Sénégalais, c'est parce que Sénégalais yi ñoo wedd Ablaye Wade bi fi nekkoon, taxaw jàkkaarloog caméra yi, jàkkaarloog àddina, daal ne maa waxoon waxeet, bëgg a def forcing, xale yi na ko faut pas forcer pas, jël ko wàcceel ko ci suuf nànk. Président Macky Sall daal di porox ndollu, Sénégalais yi voteel ko mu toog.
Porox ndolluwul kay.
Kon Non, dafa porox ndollu kay, ndax benn y avait un petit truc, gars yi xamuñu nu ñuy kii. Président Macky Sall def naan di tey ñoom Idrissa Seck ñu dajaloo woon place de l'Indépendance, mu rocceeku ndànk dem ci àll bi, dégg nga, dox doxam, gars yi votel ko. Donc looloo fi ne. Mais léegi yéen nag, yéen ñi nga xam ne yéen a war a nekk quand même sookalom, bu ngeen ko bëggee def loo wax waxeet te ngeen xam ne wax waxeet moo fi jëlee Ablaye Wade, man dama naa est-ce que dëggantaan yéen bëgg ngeen Macky Sall?
Li nga wax dafa rek, Aïssatou, ndax bëgg nañu Macky Sall. Ñun suñu bëgg ak Macky Sall, loolu kenn dootu ko laam-laamee. Non seulement ñun bëgg nañ ko, waaye Sénégalais yi ñoo ko bëggal boppam ndax jikko, ñoo ko bëggal seen bopp ndax jikkoom, melokaanam.
Waaw, mais justement
Macky Sall royukaay la. Bàyyi may ma yeggale.
Dëggu da cee war a bokk.
Dëggu, ku dëggu moom, moom Macky Sall, kuy tànn ku dëggu rek moom, je crois que boo yegsee ci moom di nga taxaw. Donc amul benn façon boo xam ne bi wax na ko wala lu mu diggee te du ko def. Amul lu mu mës a diggee dindi ko, te ba fii ñu toll amul lenn loo xam ne lii génne ko def ko. Lii nag bu ñu yeggee ca cëppaandaw la, bu référendum waree am, dina référendum dina am. Bu fekkee ne référendum bi am na lu ko dàq, ñu xam ne noonu la. Nañu déglu yaa, nous sommes un pays de droit. Fii yoon daf fi am doole. Bu lu ñu yoon ne fii lii moo mën a am, lu ko moom lu mu bëgg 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 lenn te yoon may ko ko, du ko def, parce que nitu droit la, kuy respecter droit la. Du ne dafay topp bëgg-bëggam rek. Man de sama wàllu bopp, man bu ma sañoon moos ak li mu amee vision yépp, daf fiy def, daf fiy toog giiru dundam.
Nga ne lan?
Waaw, giiru dundam la fiy toog. Bu doon Man maa wax lii, maa ko wax.
Madame Badiane, yow yaa wax lii, est-ce que Mën nga ko bamtuwaat face caméra?
Xoolal, soxlawul ba koy baamtuwaat fa Aïssatou. Su ma sañoon laa wax. Man waaye man du ma loi bi.
Yàgg naa invité ay waa APR, mais kenn osé wul wax li nga wax. Yow da nga ne boo sañoon président Macky Sall moo fi toog nekk président de tous les Sénégalais giiru dundoom.
Sama gis-gis.
Sa gis-gis yow.
Waaw.
Yow universitaire bu mag bi.
Waaw, man mii, waaw.
Yow Madame Badiane, yow yaa wax loolu yow.
Maa wax loolu, maa ko confirmé.
Yow yaa ko confirmé, yow yaa ne boo sañoon daal Macky Sall nekk fi genre dictateur daal, nekk fi benn roi daal. Non, loolu roi la.
Jamais, il n'est
Toog fi giiru dundam kay, loolu roi la.
Loolu waxin la rek, waxin la, c'est-à-dire bis bu Yàlla mayee ko mu jeexal mission tamit, dañ koy bàyyi mu dem jublu ci leneen. Waaye lum ñu servir rek, ñun ñu seenuwaat leneen ca kanam.
Mais man Xam nga lu ma jàpp man, bala ma dégg naa fi nga waxee, li ma jàpp bala maa dox ci leneen mooy, wax dëgg Yàlla, yéen waa APR dafa mel ne pareegu leen nag.
foofu laa waxee.
Waaw, li tax pareegu leen mooy 2017, wax dëgg fa Yàlla, li ci des bareetul. Te amaana da ngeen fi defagul dara loo xamante ni nii Sénégal yi mën nañ see teg seen loxo. Moo tax ngeen ne daw ba raw ci ngóora la bokk. 2017 jege na. Fii Sénégal la, àddina la. Gis nañ fi lu ne. Ablaye Wade fekk moo sañat jàkkaarloog Sénégalais ne maa waxoon waxet maa tey. Président Macky Sall mi nga xam ne xale bu ndaw la, war naa mun taxaw jàkkaarloog Sénégalais ne leen pareeguma 2017. Nañ ko randal naa ko 2019. Yéen a pareegul ndax defagu leen fi dara lu réew muy gis. Wóolu leen seen bopp. Ngeen bëgg a daw dànk tefesu.
Aïssatou, ñun daw du suñu wàll, du suñu façon. Président Macky Sall, ku ko xam-xam ne du koy daw. Kuy taxaw faire face la. Lu mu situation bu ñëw rek dafay taxaw jàmmaarloo ak situation bi. Pare nañ bu yàgg te li nga ne defuñu fi dara. Gis nga liñ fi def depuis 2000, comment dire, 2012. Mënoon naa xëy suba ba ngoon di ko lim, di ko lim benn par benn. Ñaari fort.
Waaw.
Nu mu tuddati, les bourses de sécurité familiale. 300 000 familles ñoo ciy bénéficier. Nga xam ne pauvreté bi fa mu nekk fa lañ koy dem attaquer ko. Seddal ko ba mu sedd guy. Ku dem ci biir population yi nga xam ne dañu nekkoon, koo xam ne kii mësula am 20 000 ci loxoom, nga tëb teg ko ci te ne ko lebaluma la ko, dama la ko may pour nga suqali sa njaboot, suqali sa bopp. Ñooñu ku leen laaj dañ naan Macky Sall na fi toog, li ma wax la ñuy répété.
Waaw, léegi beneen bi.
Beneen bi, pour jigéen ñi comme man jigéen la, la césarienne et, comment dire, la dialyse gratuite.
Foofu moom bëgguma fi commenter lu yàgg sax, ndaxte dëgg-dëgg bu joxee ay bourse 100 000 francs, fekk du diwlin ba.
PSE ngi fi, PUDC ngi fi, y a tellement de programmes.
Non, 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 c'est que maman, président Macky Sall bu jëlee 100 000 francs jox ko ay famille par mois, fekk à côté ceeb baa ngi jar, saaku ceeb mi ngi jar 200 millions.
Attention.
Diwlin ba di jar 100 millions. Léegi loolu wax dëgg Yàlla kokkaliwaate lay
Depuis qu'on est au pouvoir, inflation bi zéro la, zéro. On l'a trouvé à 3.
Mais sentir Non, sentir ñu ko.
zéro. Ah kay, sentir nañ ko. Le panier de la ménagère. Képp koo xam ne kii jigéen nga di dem marché di jënd ceeb, di jënd dëwlin, xam nga ne ba président Macky Sall toogee ci réew mi ba léegi, dara yokkuwu ci, 1 franc yokkuwul ci ceeb bi, yokkuwul ci denrée de première nécessité yi.
D'accord.
Amul.
Léegi man ma jox la lenn loo xam ne jàpp naa ne lii mooy li nga jàpp ne seen liggéey la. Yëf yu mel nii mooy li ko nar a yàq. Xaar ma jox la nga xool ay coupure de presse, nga lire ko à haute voix, nit ñi dégg.
Des proches des députés Sadaga et Cissé Lo accusés par Mariama Sarr d'avoir déformé et sortir.
Cissé Lo ak député, ñaari député yooyu, Sadaga ak Cissé Lo, defante nañu ci màggal Touba bi.
Déedéet, déedéet, déedéet. Non, non, du Sadaga ak Moustapha Lo defante seen ay xale yi, kenn mënu leen canaliser.
seen ay
Du ñoom de, ñoom foo nante nañu waxante lu baax.
Soob rek Gëmuñu ko, ay dañuy
jeex na. Ah kay, gëm nañ ko, soobuñu de.
Xale yooyu di defante, ñooñu ñaar ña ñoo nekk ci ginnaaw pikir leen nànk ñu dem defante.
Déedéet, déedéet.
Loolu la, mais boobu sax rëyul, ndax ñëpp foogoon nañu boobu pataana, mais bi fort nag mooy actuellement bi li xew Assemblée nationale quand même, ndaxte man de wax dëgg Yàlla musuma gis li ma gis noonu. Ministre, une xaw ma un la ñu wax, mais man je peux pas dire une, même bu dee faute la.
Une, vous pouvez, c'est pas une faute.
Waaw, même bu dee faute sax.
On a tout féminisé.
Waaw, en tout cas je dis une ministre. Dégg nga, en l'occurrence de la femme. Dégg nga, ñu yëkkati ko teg ko ci Assemblée nationale, mu jàkkaarloog assemblée, benn député tiiñal ko ne ko yaa toog ba ca lu mel ne màggalu Tuubaa nga toog fa di jëw. Xam nga ñun jigéen ñi dañoo baatee, dañoo bàqee jëw. Dégg nga, mu dem toog ca màggal Tuubaa ba di jëw, di jëw député yi naan ay wayaan lañ fi nekkee ak sama wayaan ak yalwaan lañ fi nekkee. Ñu tiiñoo ko ci digg assemblée, moom ministre ba mu baaloo ak ba def lu rafet, daal di jàkkaarloo ëlbatiku mi Mariama Sarr, ëlbatiku daal di ne Awa Niang questeur ba ci même assemblée bi moo ko siiwal, moo ko jaay àddina. Defante ba ne tulleeg màlli. Tey jii gis nga Awa Niang ma ngay tontu. Mais est-ce que lii la Sénégal di xaar ci ay njiitam, ak tamit est-ce que lii la Sénégal di xaar ci yéen waa APR, rawatina yéen jigéen ñi?
Yéenu guyam yéenu daxaar.
Mooy lan?
Ñun day teesante wuñu, waxante wuñu lu bon.
Ah, da ngeen Màttante kon?
Déedéet, déedéet.
Wala ngeen gajjante?
Ñun dañuy liggéey.
Xëppante acide.
Ñun dañuy liggéey ñun, parce que dañu am benn leader boo xam ne c'est un modèle. et nous devons copier Xam nga, famille boo gis dina am ay brebis galeuses.
Lii mooy liggéey bi.
Mënuñu am à 100 % ay femmes d'État.
Non, maman, yaa may décevoir. Non, non, maman, yaa may décevoir. Xam nga tax nga décevoir mooy yow ak man ni ma la fanwee. Ba ma lay fan boobu xaw ma woon sax ne naa jàkkaarloog yow nii, ndax boobu ñeme ma la woon sax jege. Dégg nga, xam woon naa jàkkaarloog yow di la poser question. Ma yàgg laa fan, yàgg la bëgg ci sa jub ak sa ñeme dëgg ak sa pànk ak sa côté kamikaze. Dégg nga, ba pare rawatina yow nga jiite femme APR. Kon yow boobu lu mel nii, man yaakaaroon naa ni boo jàkkaarloog Sénégalais yi.
Rafetlu Rafetlu wu ma ko, rafetlu wu ma ko, déggoo li ma la wax.
Xool di nga ne waaw, voilà, man nga taxaw ne Nii lii ñaaw na ci sunu der déjà.
Dama ne rafetlu wu ma ko.
Waaw.
Wax naa la ko, waaye nag njaboot boo jabootee ku nekk ngay jabootee, waaye lii
Ba ci teesante Assemblée nationale, ba ci teesante ñu defante ñoom ñaar di weerante di ay teesante yëfu ñàkk classe yooyu ngeen wane ci Assemblée nationale.
Ci gàttal daal Rafetlu wu ma ko.
Waaw, léegi yow en tant que présidente du mouvement des femmes de l'APR ak de Benno Bokk Yaakaar, lu mel nii xanaa kay lu mu bon bon bon, ñaari femmes yee, Mariama Sarr ak Awa Niang, xanaa nag lu mu bon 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 di nga yëkkati demande d'explication sax jox leen ko, woo leen sax, mbéj leen, wàcce seen musóor yi, daaneel leen wala def quelque chose, ne leen nag bu leen humilier ci digg assemblée.
Ma leen kii waaye.
Da ngay bàyyi noonu.
Ci déedéet def man ba mu jibee rek def naa ci jéego. Jël naa sama tànk dem fi ma war a dem. Xam nga jaboot tamit buy jubale ak buy defar, doo taxaw ci presse bi di ko wax.
Déjà yéen femme APR li ñu leen ni xase dafa bëri. Nee nañu femme APR, réew mee ko wax, ma ànd ceeg ñoom. Amu leen xorom, amu leen kaani.
Waaw.
Lewet ngeen. Siiwu leen. Yow sax, yow léegi siiw nga, ndax yow dëgg dëgg am nga fi ay quelques passes d'armes yoo xam ne nit ñi xam nañ ne bu baax ne kii est Mariam, madame Badiane. Mais bu weesoo yow, yeneen femmes yi siiwu leen, amu leen. Surtout man li ma gën a metti sax mooy ñàkk xorom bi. Yow man, ndax man jigéen li ma ci xaar mooy xaw a jonge, am xorom tuuti, saf kaani, saf poobar. Dégg nga, mat di nga doon war a nekk bouclier président Macky Sall, di defante jàkkaarloog opposition. Mais yéen femme APR yi, au lieu kon ngeen xeex ak femme opposition waa PDS, yéen seen biir yéen xëppante acide. Man loolu moo jaaxal ci femme APR yi.
Xam nga Aïssatou, li nga wax ne lii dafa mel ni benn disque la boo xam ne bii dama ko dégg déggaat ko. Waaye ñun dafa am, dañu am suñu façon. Xam nga ñun dañu yàggul ci arène politique bi jël pouvoir, waaye dafa am modèle boo xam ne bii dafa am noo xam ne ñun noonu la ñu mel.
Am ngeen 7 ans bi ngeen
Dafa am, dañu am leader boo xam ne ci moom la ñuy copier. Macky Sall, président Macky Sall, mosoo ko dégg mu xuloo, mosoo ko dégg mu tiisante. Bu dee loolu mooy xorom si, mooy kaani bi. Ñun boobu kaani ak boobu xorom suur nañ ko, teg nañ ko fële. Suñu leader ñu war a copier ci moom. Yar la ko nit ñi xame ak teggin, dox ndànk, wax ndànk, ba pare efficace dans l'action. Ñun foofu boobu façon moom la ñu kii. Léegi souvent dañu naan, man dañ ma koy wax sax, président mouvement des femmes day yëngal boppam di tagal musóor di regoju. Man nag mënuma regoju. Yàlla def na ko.
Ah, boo tagalee musóor da ngaa war a mën ragaju.
Waaw, mënuma ko nag, Yàlla def na mënuma ko.
Waaw, mais
waaye mën naa liggéey. Liñ ma sant, li ma président sant moom maa ngi koy def. Ma bootal ko njabootam gi di liggéey, nekk ci terrain bi. Ci loolu laay dëkk suba ngoon.
Ndax am nga fi benn bu ne weng, naa la ko jox léegi. Mais man déjà man sa raisonnement boobu d'accord ma, ndaxte président Macky Sall, président ci boppam, président sax institution bi, li ñuy xaar si moom mooy mu am.
Te saa yu ñu dogguma la, mais saa yu ñu attaqué président Macky Sall, jigéen attaqué ko.
Ngeen Yéen loo ngeen fi nekkee mooy yéen du ngeen attaqué, dooru leen, fayu leen, yéen ngeen mun mooy Toog na ràcc, toog kenn ñëw toog toog rek.
dal nañ ci kawam. fayu nañu moom.
Yéen ay kees yéen en fait si seen nopp yëpp mi ngi si rajo yi, da ngeen toog di déglu. War a saar.
Laajal ñi ko attaqué woon dootuñu ko dolli de. Am na ñu ko attaqué woon dootuñu ko dolli.
Non, mais loolu moo warul nekk, c'est que yéen.
Ma ne ñi ko attaqué woon dootuñu ko dolli parce que dal nañ seen kaw.
Maman, yéen war leen nekk ay copieuse, yéen da ngeen war a impulser action. Mais yéen da ngeen toog na ràcc di tegal seen musóor ba ci kaw. Dégg nga, xëpp acide bi ngeen war a xëpp femme AP, femme PDS ak opposition bi, ngeen koy xëppante seen biir. Dégg nga, te loolu du yoon. Mais man fa déjà sama raisonnement bu njëkk bi mooy président Macky Sall moom dafa war a mel ni mu mel, mooy noppi ne nangam patiti. Mais
ñuy copier ci moom nag, c'est suñu modèle la kay, suñu modèle la, ci loolu la ñuy copier.
Yéen président Macky Sall warul
Parce que ñam naa ko, neex na ma bàyyi ko, amul. Lii muy def nekk modèle, yaru, tey di liggéey, di joxe ay résultats, nit ñi naw ko ci ba nom élire ko président de la République. Ñun foofu lañu teg sañu tànk, dootuñu ko bàyyi.
Maman, li ma lay wan ne la, li ma lay wan mu lay firndeel ne président Macky Sall si boppam d'accord ak li nga wax mooy ca gannaaw ga dégg nañ ko mu ni compté wul si yéen jigéen APR yi pour ñu fal ko.
Waxu ko, il ne l'a jamais dit.
Xaaral, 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 waa defal nànk, kaay rek, xaaral ma jox la beneen.
Il n'a jamais dit ça.
Waa léegi xool bii mu la mujjee may.
Xasati na moom président Macky Sall moom xas leen ci xas leen la.
Vous indisposez les Sénégalais.
Dëgg la. Dëgg la.
On a dit ces hommes, on n'a pas dit ces femmes.
Mais ces hommes avec grand H.
Non.
Grand H la.
Non, non.
Grand H.
En tout cas man fekkewuma bi muy wax lii te waxu ko sama kanam, te ñun duñu destinataires yi.
Jigéen ñaa ngi ci.
Les femmes ne sont pas les destinataires.
Xam lu ma neex si yow, maman, mooy fi nga taxaw doo fa wàcc.
Du ma fa wàcc moom.
Fi nga taxaw doo fa wàcc.
Du ma fa wàcc parce que fu dëgër la.
Non.
Fu ma gëm la.
Président Macky Sall dafa soxla moom bu seddalee yéen ngeen tàngal, loolay yoon, ndaxte bouclier loolay rôle am.
Waaye
Mais moom président Macky Sall waru mun seddal, yéen ngeen nekk fii di lewatal.
Jaboot jàmm ko jik te ñun ñoo nekk état. Kon ñun ay xuloo ak ay xeex nii la ñuy continuer.
Seen ñàkk xorom bi ngeen nar a continuer.
Du ñàkk xorom.
Mais am leen xorom, safu leen neex, safu leen naqari.
Yow yaa ko wax.
Dóoru leen, fayiwu leen.
Waaye ñi ñam laajal population yi ndax
Yéen ay dem doon leen ngeen yóbbu ngeen dem ardo.
Laaj
Waree Sarr pes na leen ngeen dem ardo. Yéen
Xam nga ku fi nekkul man du ma tudd turam, waaye laaj leen ñoom ñam nañ ko neexul de.
Yéen maman, fi may Mooy comme yéen femme APR rek, Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokk Yaakaar moom wax dëgg Yàlla du dara.
Ñoom ñam dañu neexul de.
Moo non, Benno du dara.
Du dara.
Femme Benno Bokk Yaakaar.
Waaye tuub ko waaye ay
Non, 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 APR non, femme APR moo gën a am.
Benno Bokk Yaakaar xeexal Macky Sall ba mu am 65 % des suffrages, nga ne du dara.
Femme Benno Bokk
Yow da ngay wax lu yow yaay, yow mi yaay nelaw Aïssatou. 65 % ñuy def jàppale ko ba mu am 65 %, nga ne du dara. 65 % lëf la kat.
Femme Benno Bokk Yaakaar yi, kenn xamu leen, amuñu benn saveur.
Xamoo ay, xamuloo Aminata Mbengue Ndiaye, xamoo Khoudia Mbaye, xamoo Adji Mbergane Konaté. Ñoom ñu ngi ci Benno, ñu ngi ci, ñooy ministre Benno. Noppi wuñu de, ñu ngi liggéey. Xam nga liggéey, wax bi amul solo. Liggéey bi ngay liggéey ci population yi ñu gis ko. Gis nga bërki de moo Ndiaye bi Aminata Mbengue Ndiaye woote journée de l'élevage. Loolu kenn dootu ko waxati kenn.
Léegi maman, léegi man li ma bëgg a xam mooy pourquoi yéen du ngeen mel ne yéen waa APR yi? Parce que man wax dëgg Yàlla, mine de rien man.
Dañuy mel ni suñu njiit. Duñu mel ni kenn, dañoo am njiit, ci la ñuy copier, loolu laa lay wax.
Man xam nga lu may xaar.
Kooku duñ ko changer de.
Non, man li may xaar si yéen femme APR yi mooy ngeen mel ne ku mel ne sama yaay jooju Awa Diop, ma ngi nuyu au passage. Mais saf
Awa Diop mës nga ko gis muy xuloo?
Ah.
Déedéet, xuloowul, day tontu fa mu war a tontu.
Kii nag Awa Gueye Kébé nag ak kii.
Ñun loolu la ñuy def. Da nga leen gisoon ñuy xuloo ak di xeex ñooñu? Man de mosuma leen gis fu ñu xuloo di xeex. Dañuy argumenté. Xam nga débat d'idées, ñun d'accord, ku ñu ci woo, ku ñu ci mës a woo ñu wuyu la ci. Mais ay xuloog ay tagaloog ay regeju, ah non, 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 foofu moom bu ngeen ñu fa xaaree du ngeen ñu fa gis. Bu dee loolu mooy xorom, merci ci boobu xorom. Ñun yar bi suñu njiit mel daal ñuy copier ci moom.
Ñu bàyyi leen.
Suñu teey gi du ñàkk xorom, teey la ak réglé.
Ak réglé.
Ak xam fi nga jëm.
Fi ñu toll nii da ngeen fas yéene teey ak réglé.
Rek.
Ba 2017.
Incha Allah.
Leen yóbbu leen, delloo leen Fatick, loo ngeen bëgg yéen.
Déedéet.
Réew mi nit ñi di tàngal, yéen ngeen di seddal.
Ñu tegaat.
Yéen fi ñu toll nii loo ngeen di xaar?
Waaw, jaboot la ñu.
Nit ñi di tàngal, yéen ngeen di seddal.
Jaboot jàmm ko Waaw.
Kon dem leen ak seen seddal. Léegi Ma joxaat la beneen bi ma lay jox mooy wax nga fi léegi ne yow liggéey bu ñu la jox nga liggéey ko. Macha Allah, waaye preuve bi mooy bëgg dem mooy Njaay fi nga dem Géejawaay woote fa meeting bu rëy, ñaari nit ñoo fa nekk ak ñaari muus ak kii bee ginaar gee romboon ñoo fa nekk di. Yow ba pare nga dem yenu addi nga dem songu stade ba, xaw ma stade ba, xaw ma kii boobu dend ak maire Aliou Sall.
Esplanade ba, waaw.
Esplanade ba. Dem songu ko, dégg nga, ma ne sama xarit boobu songoon Grand Théâtre, dégg nga, te ñaari nit la am. Yow itamit nga dem songu ko, ay ginaar sax nga gis yow. Loolu est-ce que loolu ci yow li ñuy xaar si yow, est-ce que loolu wax foofu war nañu
Aïssatou, Aïssatou, xam nga wax lu la neex, lekk lu la neex moo ko gën.
Waaw.
Gis nga, man ma wax la un exemple concret. Gis nga sama garde du corps ak une coiffeuse qui est là-bas. Gis nga bi ñu ñëwee, mënuñu dugg. Ñun bi ñuy dugg, maag Cissé Lo, bi ñuy dugg ci esplanade bi, c'était la croix et la bannière. Mënuñu fexe ba dugg ndax nit ñu bari. Li ki ku ñu ku jël nag sa plume bind li nga neex wala liñ la sant, ah, yaa xam.
Mais maman, garaaw na di kon mobiliser nga.
waaye ñun
Mais pourquoi kon journaliste yi wax loolu?
Ah, laaj leen ko.
Te yow dégguma nga démentir.
Man te nekkuma fi pour démentir, man damay avancer. Man nekkuma fi ci ay ñu nekk ci ginnaaw di xool ci ginnaaw, déedéet, man damay avancer.
Mais yow la nga def journaliste ba journaliste war la sosol loolu?
Ah waaw, xam nga tamit xaw ma di xaw ma defuma leen dara parce que jotewuma ak ñoom dara, waaye nag xam nga façon journaliste yi dañoo bari. Waaw, dafa am façon journaliste yu bari.
Waaw, dëgg la, am na façon nag.
Dañ leen di bindloo ak ñoo xam ne dañuy am na koo xam ne daf ma woo. Pour parce que danga may wax la yow foog nga ni wax loo nit. Daf ma woo mu ne ma: "Madame, man maa ngi nii janoo géej gi, ñu ne ma bindal ne gisuloo ndox, man mënuma loolu."
Billaahi wallaahi.
Ah.
Waaw.
Ñu ne ma bindal.
Ñu ne ma man, mu ne ma maa ngi nii janoog ndox.
Waaw, moom loolu.
Géej gi, janoog géej gi.
Géej gi.
Ñu ne ma bindal ne gisuloo ndox. Man madame, man loolu mën ma ko, xaw ma ko sax, retenir ma sax turam, parce que man yooyu détail intéressé wu ma.
Mais maman, li nga wax noonu, c'est vrai que am na ay façon ñooñu duñu ay journaliste, ñooñu ay journaliste lañu. Dafa am différence.
Noo leen tuddee rek.
Donc waaw, ay journaliste lañu ñooñu, mais li ci leer kon mooy ki war a commandité, bu dee article boobu am na, bu dee commanditaire am na am. Kon ki ko war a
Boo seetee si journal bi sax, titre ba ak li nekk ci biir contradiction la moo amoon.
Mais man la ma intéressé mooy ka ko commandité.
Man de keroog dama sant Yàlla bi ma pare, parce que booy préparé lenn te yeggagoo ci. Waaye bi mu pare, man toujours loolu laay def, bu ma Yàlla may rek dama koy sant, dama sant Yàlla waat bu baax a baax a baax, parce que c'était pas évident que dina réussir, mu réussir. May sant Yàlla bu baax a baax, maag ñi ko maag waa
Waaw, léegi man foofu li ma bëgg a laaj foofu mooy, man la ma intéressé mooy ka commandité article boobu. Ka ko commandité, kon ka ko commandité kon APR la nekk.
Ah, xaw ma wallaay. Xam nga ñiy andi ay ñi bëggul ay bëggul jàmm. Ñoom ñiy def lii rek ñooy def li même personne yi rek ñooy def la même chose.
Ah, kon maman, loolu xanaa mooy discours bu diplomatique bi.
Waaw, mooy bu discours bu diplomatique. Waaw, waaye ñiy def yi ñuy def.
Mais xam nga ñu def loolu yow?
Ah, bañ a xam ko ëppul mbokk mënoo koo jëw. Man ci dëkk bi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa màggee.
Ah, kan la?
Du ma ko wax parce que nekku fi. Bu fi nekkoon ma ne la kii la, waaye nekku fi. Bu fi toogoon ma wax la ko.
Mais góor la wala jigéen la?
Waaye Aïssatou.
Tuuti rek maman.
Bàyyi rek ñu yemale ko foofu.
Mun naa xoolal maman, may ma tuuti, man tam ma avancé. Mooy du ma la poñe ci kan kan la, mais nee ma góor wala jigéen la rek man.
Xam nga góor ñi bu ñu génnoon ci suñu diggante rek dana gën a neex.
Dëgg la.
Waaye dañ ci dul génn. Waaye ñu bàyyi leen ak Yàlla rek. Lu waay rendi ci sa loxo lay nàcc.
Dégg naa fi nga waxee. Donc nañ jàpp ne benn góor moo nekk ci ginnaaw kàmbal la. Góor googu naa ko lijjanti pour xam kan la. Ma jox la beneen bi tamit, coupure de presse la. Ah, li ma ci intéressé mooy jigéen gi nga doon ak moom itamit mu nekk fi kilifa ci réew mi. Nga xool tuuti muy Mata Sy Diallo, gis nga li mu wax, nee na bañ ko ba président Macky Sall di dàq, ci presse bi la ko yëgee, ci poste PCA bi ñu ko joxoon. Est-ce que lii rafet na ci koo xam ne parti boo xam ne allié président Macky Sall la, ak itamit jigéen gu doonee Macky Mata Sy Diallo, ñu def ko lu mel noonu? Yow en tant que femme, lii looy rafetlu la wala?
Man daal lii xaw ma ci dara, duma ko commenter, no comment.
Ah.
Duma ko commenter sax.
Yow moo ñu jëlee leen ma, xoolal, jëlee, xoolal, defal leen ma zoomel leen ma.
Mata Sy Diallo sama mag la, ñoo bokk école normale. Ku daan xëcc sama nopp la, parce que bi may def sixième mi ngi def troisième. Moo ma daan wax bul toog fii, bul sànni kayit, bul def li nangam. Sama mag la. Waaye lii moom seen problème mu parti la. Man dugguma ci parti wu jàmbur kenn di koy régler, du sama parti.
Non, mais moom li mu wax nii romb na parti, li état lay waxal. Ndaxte moom président Macky Sall moo ko nommé woon PCA. Kon bu ne ci presse bi lañ ko yëgee, loolu inélégance boobu, kim ko koleel mooy du côté de l'état.
Waaw, moom bi muy def li muy def, li mu def.
Lu mu def?
Ah, laaj naa la ko. Li tax mu def lii ba ñu def ko loolu, est-ce que moom waxoon na ko ak nit ñi wala dañu xëy rek ñun yëg ko tamit? Dama ne lu waay ren di ci sa loxo lay naaj.
Maman, nga ni, maman, noo ko waxaatee? Nga ni ba muy def li mu defoon.
Est-ce que laajoon nañu wala daf ñu ko dañu xëy rek yëg ko ci presse bi?
Da nga yëg, da nga
Dañoo xëy rek yëg ko ci.
Moo tax yéen tamit.
Dóor fay rek, ku ñu dóor rek da ngay fayu.
Waaw, maman nag, maman, je commence à retrouver madame Ba, madame Badiane.
Badiane.
Je commence à la retrouver. Alors Naa Diop, sarax ma quelques minutes. Gis naa ni nga ñàkk kese na émission bi jeex na. Ma sarax ma quelques minutes. Maman, Ibou Diouf ñëwoon na seet si la. Ba ma la seet see, dafa génn nànk ci réew mi, tàll caméra, tàll micro, wax àddina, ñu posé la ay question, nga war ko tontu tout de suite. Déglu nag attentivement lii nga xam ne askan wee la ko posé, nga tontu leen.
Babacar Junior Fall, taskatu xibaar la fii ci télévision LCS, donc di présenter tamit ay émission.
Man Cheikh Ndong laa tudd.
Man maa ngi tudd DJ Tech, bon, nekk animateur rajo.
Dafa am lu ma jaaxal. Li ma jaaxal mooy parti yi nga xamante ni ñoom ñoo jàll, ñoom ñoo nekkoon ci nguur, muy PS ba ci PDS. Parti yoo dañoo nekkoon ay parti yi nga xamante ni jigéen ñi dañ ci amul leadership bu dëgër. Boo xoolee jamonoy Parti socialiste, mën nga fi wax ay jigéen yu baree bari, ay Aïssata Tall Sall, mën nga wax ay Aminata Mbengue Ndiaye, mën nga wax ñu bari. Boo ñëwee tamit ci PDS, mën nga wax tamit yeneen jigéen yi nga xamante ne xëy na jarul may tudd seeni tur. Waaye ma gis ci APR Leadership boobu, ndombol tànk yooyu, gëdd boobu nga xamante ni jigéen ñi amoon nañ ko ci parti yi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon nguur yi weesu, fii ci APR gisuma jigéen ñooyu am ko. May laaj nag, lan mooy problème bi par rapport ak jigéen yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci APR?
Ñun ay borom kër lañ, dañu joxe dépense, loo joxe doyut. Soxna yi moom, loo leen mënut jox, bu ñëwee ne la des na. Comme yow jigéen nga nag, xam nga la ne ca marché ba, wax ñu li ci lan moo ko mun a kii daal, waaw, saafara.
Parce que politique bi taxul mu wàññi activité am université.
Gis nañ benn jigéen ba nga xamante ni ci biir APR dem na sax bay am gëdd boobu, waaye ñu ni gor nañu ay tànkam, muy Mimi Touré. Yéen nan ngeen di dundee loolu?
Allahu akbar.
Léegi maman, question yaa ngoog, tontu yi.
Waaw, xam nga jigéen boo bëggee gor tànkam, moom ma commencé ci fi mu mujje, doo ko def premier ministre.
Ah, dëgg la.
Waaw, boo bëggee gor tànku jigéen, doo ko def premier ministre. Macky Sall dafa amoon trois axes prioritaires: les femmes, les jeunes et le monde rural. Dafa jël jigéen teg ko ci kaw, jox ko gëddam. Xam nga, premier ministre femme, ñu ne déet na waay, mu jël, comment dire, à la tête de la police mu teg fa jigéen, jël Conseil économique et social def fa jigéen. Waaye Macky Sall bu ñu dollee nag ñuy jël. Waaye je crois que am na tuuti lum ñu won quand même. Li mu waxoon ne ñun ñooy priorité am ak droit yi mu ñu jox. La femme peut maintenant donner sa nationalité à son enfant et à son époux. Je crois que yooyu du yu ñuy xeeb de. Yu bare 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 Macky Sall defal ñu ko. Boobu benn la. Beneen bi dafa waxoon ne nee na am na ñoo xam ne ñi tuddul sax ñi ma doon xalaat, mais am na ñu mu tudd. Mais ñoo ñi ngi ci leadership boobu. Ah, xëy na ndax dañooy jàng te mokkalaguñu. Ñun waa APR, bis bu ñu mokkalee rek dinañ tari comme ñëpp suñu moroom yi, voilà.
Léegi beneen bi.
En toute humilité.
Ah, léegi beneen bi.
Ñu ngi jàng nag, ñu ngi góorgóorlu. Dinañ mës a yegg ci kaw, waaw.
Loolu rafet na. Alors beneen bi mi ngi wax ci dundinu réew mi, dundinu sénégalais yi.
Waaw.
Waaw.
Xam nga tamit nag, Yàlla bu dafa bëgg alhamdulilahi rabbi alamin. Boo waxee alhamdulilahi rabbi alamin, mu dolli la dund sénégalais yi. Jigéen kenn mësul wax ne dépense bi ëpp na. Xam nga, bu nawetee, légumes yi dafay manqué.
Dëgg la.
Bu mois de janvier, février nangam, légumes yi wàññeeku. Kenn mësul a dem ci sa borom kër ba delloo ko weccit parce que nee ko marché bi neex na, mësul am.
Dëgg la.
Sama yaay daf daan wax ne bu kenn delloo si dépense bi ngay dem, bu ñu la joxee nga duggee nga di ko delloo. Su xaalis bu boo jëndee yëpp ba mu kii sax, jëndal sa soow sax nga andi, boo jógee nga njar ko ci diggu ba ci yor-yor gi, jox ko nit, mais bul delloo si mu weccit. Jigéen du delloo, jigéen ju baax du delloo si weccit. Day jël yëpp jënd ko.
Jënd yëpp, waaw.
Dem jënd yëpp marché.
Lépp rafet.
Waaw.
Loolu li nga wax dégg naa ko te ànd naa ci. Alors président Macky Sall, fan yee ñu weesu, yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Karim Wade, ci ñi ko doon laaj ana kañ la koy jox grâce présidentielle, muy du lu muy xalaat. Karim Wade, gis nga ko ci semaine bi, moom itamit am na daal na mu lijjantee tontom. Xoolal la ma ca yëkkati ci presse bi.
Dites à Macky Sall de s'occuper des problèmes des Sénégalais.
Ci tontu na ko, tontu du forox. Tontu na ko.
Tontu na ko, waa xam nga gémmiñ guy nàcc moom du wax jàmm. Karim lu mu wax fii mu rek dañ koy baal. Karim.
Waaw, ku jekku day baale.
Waaw, du ko jekku day baale, waaw.
Waaw, yéen jël ngeen ko doo tëj ko ci prison bi, xañ ko jant bi. Def na fi léegi 3 ans.
Du ñun de.
Ngeen door ko yeneen 2 at.
Loi bi la, loi bi moo ko tëj, le droit moo ko tëj.
Mais Mais est-ce que rafet na, président, vraiment yow en tant que jullit sax, en tant que humaniste ak ñoomin seen dëgg-dëgg, jël benn nit rek nii pinge ko ci prison ba, dégg nga, te ñu may la yenn prérogative mooy lu mel ne baale ak jéggale.
c'est sur des bases juridiques.
Président Macky Sall war taxaw ne du ma ko baal, du ma ko jéggal, loolu rafet na?
Xam nga sénégalais, Karim li mu def sénégalais yi la ko def, defu ko président Macky Sall. Bu man li ma wax te Yàlla moo ma tiim. Bu doon président Macky Sall rek, moom dong, moom kese, moom rek, du tëj, mu du mës a tëj Karim sax, du ko sax mës a tëj.
Ndax lan?
Du ko tëj rek parce que rek dafa xol bi dafa baax, dafa rafet xol, dafa baax. Te moom wax na ko ci kanamu ñëpp, ni mu amee affection ci président Ablaye Wade, noonu la amee affection ci Karim.
Waaw, tëj bi nga ko tëj nag ci affection
Tëj bi, mais du moom, Karim moo def li mu def, buñ ko ci jugé, Ah, dana metti de.
Mais moom yoon may na ko, moom président yoon may na ko.
Waaw, non, non, c'est une demande sociale nag. Doom ban doomu jàmbur?
Doomu
jàmbur, bu doon doomu jàmbur.
Mais ko affaire tuuti tuuti.
Non, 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 non.
Dem fëñ doomam jigéen yële.
Yow may gis nga. Bu fekkoon ne loolu la bëggoon.
Yaay, waaw.
Ba papaam nekkee président de la République, dafa waroon toog ci place doom te bañ a dugg ci nguur gi di ci def naka su dul noonu.
Waaw, léegi ana jéggale?
Jéggale.
Ana jéggale, jéggale am na.
Jéggale am na. Bu ñu demee ba toll fu ñu ko, parce que lii c'est une demande sociale. Maa ngi fàttaliku fu ñu mës a dem conseil des ministres décentralisé yi, fu ñu dem ci gouvernance yi, xale yi dañ def juger Karim Wade.
Waaw.
Emprisonné Karim Wade, xaw ma waane la ñu xaw ma, en tout cas loolu la ñu population bi doon sant, loolu lañ ñu doon. Fu ñu dem rek ñun dañuy taf sax suñu gémmiñ, koo wax rek mu ne Karim Wade, le problème Karim Wade, arrêtez Karim Wade, mettez Karim Wade en prison.
Mais yéen, xam nga sax affaire Karim Wade boobu, juriste yu mag yeeg ñoom seen ñëpp jàpp nañ ne emprisonnement amul benn sens, ndax tëj ngeen doomu jàmbur ji, dégg nga, te ñun lu ñu gën a intéressé mooy suñu xaalis. Gisuñu xaalis, gisuñu dara. Lu
ngeen jël, am na lu ñu gis de, am na kay, am na lu ñu gis de, am na yu bari yu ñu gis, am na yu ñu arrêté. Ba ma wax la benn anecdote bu gàtt gàtt, très rapidement. Bi ñuy soog a ñëw pouvoir, dafa am que ministre des infrastructures, ñaari tubaab ñëw seet ko, ni ko ñun dañu daan fay chaque mois 180 000 francs, 180 millions. Léegi bi ngeen ñëwee pouvoir ba léegi kenn fayu ci ko. Ah, daan ne ko parce que ñun ñoo def lii, ñoo def lii, ñoo tabax lii, ñoo tabax laa. Kooku nag fa leen fa ñu weeroo mooy kooku dafa nekkoon directeur foofu. Ci ki may wax, bugguma tudd turu nit. Bi ñu nekkee opposition la ko Ablaye Wade dàq, parce que direction la yore woon foofu. Mu ne leen: yéen tubaab yi ngeen di wax infrastructure yooyu ñu leen di fay 180 millions par mois, mais man maa ko fi tabaxoon bi ma nekkee directeur tel tel tel. Ñu ne ko waa xaaral ñu ñëw. Ñu daal di dem dellu si, xam nañ ne mënuñu daw. Ñu ne ko dañu juum, ñun dañu juumoon. Xam nga juum boobu rëy na de. Dañu juumoon, baal ñu, dañu juum. Parce que jéem nañoo daw, mënuñoo daw, ñu ñëw baalu ko ak ne ko dañu waa. Loolu moom lu concret laa la wax, exemple la. Ci li Karim Wade, Karim def, te Karim a leen ko doon jox 180 millions par mois.
Waaw, loolu anecdote moom.
Su fekkee ne kii la, mu weddi ko.
Ah, moom kay nu koy weddee te ngeen xañ ko jant bi. Na ko ràpp ci kaso bi.
Moo xañ boppam Ñu koy xajuñu ko boppam, jëfama ko dugal ci kaso bi.
Nu koy weddee? Waaw, léegi jëfama ko dugal ci kaso bi. Yéen seen tiit ak seen ragal na Karim doole ju mu am 2019 mu mën a jàkkaarloo président Macky Sall.
Karim Karim, élection bi mu njëkk a def, bi mu mujjee def fii, bureau sax dañ ko fa dóor fii.
ngeen ko tëj ci prison.
Karim déggul olof. Ñoo ko yor fii, ñoo ko moom, loolu la xam. Amul beneen kii. Waaye balaa ngay wax, d'accord, sénégalais yi olof la ñu dégg, koy bëgg wala nga làkk moom beneen làkk, mais fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom, yorul Sénégal. Karim daf ñoo yëggal. Bureau bi mu voté fii dernière élection, dañ ko faa dóor fii ci point, dañ ko dóor. Kon kooku daf ñu mën a yëngal. Karim, man bu ma jàmmaarloo moom sax dóor ko malgré ses milliards.
Yow mi.
Man Ndeye Marème Badiane mi, baayam bi mu yore ay mallette ak ay milliards ak lu nekk, Sénégalais yi kenn mënatu leen nax de. Et puis dañu gëm dëgg, dañu gëm njub. Sénégalais yi kenn mënatu leen nax. Am na yu bari yu fi jaar yoo xam ne yi Sénégalais yi, man dama leen naw. Dama leen naw parce que kenn du leen tur la ndam. Ñoom daal duñ ci boole wax, duñ ci def comme yeneen yi di def ay guerre civile yi, dañuy toog jàpp seen njàmbur. Bu élection ñëwee ñu won la liñ lay won.
Mais nag li nga wax nii nag, ah, c'est une phrase à méditer. Pour yéen aussi.
Laquelle?
Ah, mooy que Sénégalais kenn mënu leen tuur lëndëm.
Kenn mënu leen tuur lëndëm, loolu la ñu gëm. Moo tax Macky Sall di liggéey rek. PUDC baa ngi toj dëkk bi.
Waaw, d'accord.
Boo demee ci campagne yi.
Toujours slogan, slogan.
C'est pas un slogan.
Non, c'est un slogan. Man duma PSE moom bëgg duma dégg sama émission.
C'est des centaines de milliers de pistes rurales.
Man Sérieusement, man PSE dafa day mettre sama bopp, bëgguma ko dégg sama émission. Non, buñ fi PSE. Xam jox leneen lu gën a neex PSE, ndax PSE moom franchement.
PUDC laa wax man, mooy bi mujjee xew.
Booba gën a dee nag, PUDC boobu moo gën a dee lépp. Booba gën a dee lépp.
60% d'électrification.
Maman, PUDC moo gën a dee lépp. Xaaral ma jox la bi nga xam ne ñi ngi wax ay waxu dee transition boo xam ne bu magnifique, di benn reportage boo xam ne Dissa Préra moo ñu ko defaral. Xaaral rek ma génnal la ko nii nga xool ne lii yay dëgg. Xoolal lii.
Ay bàmmeel yu ñu gas sulli néew ya ñu fa dencoon, dindi perkal ya ñu leen laxasoon, daal di watat néew yi ba ci buntu armeel yi. Lu ni mel la waa Pikine Rue 10 yeewoo ci àjjuma ji. Mbir mu doy waar lépp xelu askan wi. Ña ñu fekk ci sëgg, li ñu jàpp mooy bu suuf seddee la defkatu ñaawteef yooyu di ñëw dugg ci biir armeel yi.
Yàgg na fay xew nag, mais lu xew tey dafa vraiment dafa jéggi tayoo.
Waaw, dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nag boo xoolee bàmmeel bi, jeudi bi passé lañ ko fi denc, yàggul. Démb dem si guddi ñëw sulli ko. Vraiment moom benn liir boo xamante ni après naa la ko expliqué, naa la ko wan mu si kanam. Dindi càngaay li, jël néew bi dem ba ci buntu ba teg ko fa. Muy lu ñaaw a ñaaw loo xamante moo fi xew daal tey, wallahi lazim, muy lu ñaaw a ñaaw loo xamante xew na fi tey. Corps bi ñu ngi ko tëral fële, muy benn paa bu mag, wax dëgg Yàlla, ñu simee ko mu set, tëral ko foofu. Muy vraiment muy lu ñaaw a ñaaw loo xamante xew na fi. Quatre personnes lañ simee, quatre personnes la. Nag yeneen ñaar yi dañ ko sulli, mais kenn jëlu ci ñoom dara, càngaay lañ jël rek, mais bàyyi nañ leen si pax bi. Mais beneen liir bi ak paa bi lañ jël, sim ko mu set, jël càngaay li yóbbu.
Bu weesoo ñaawteef googu, meneen mbir ñëw ëlëb xel yi ci benn pàccu armeer yi, askan wi daal di fay fekk benn bopp bëy bu ànd ak xaatim, ñu daal di koy lëmës ci benn perkaal.
Et même il y a un tête de.
Dañoo fekk ci benn bàmmeel benn boppu bëy bu ànd ak xaatim, ñu dugal ko ci biir gémmiñu bëy bi, daal di koy yeew ba mu dëgër. Léegi moom dafa mel ni armeer yi moom ay defukaayu mystique la, doy na waar lool, waaye nag.
Sont devenus un lieu de pratique mystique. On ne peut pas avoir cette idée parce qu'il n'y a
Lii du lu bees fii, mbir yu ni mel guddi lay faral di am fii.
Sécurité. À 6 heures, on ferme les cimetières.
Lu ni mel du guléet mu am ci cimetière yu Pikine.
Lii nag, maman, di lu ñaaw loo xam ne, di lu ñaaw loo xam ne fi mu ne réew mi yëpp ñu ngi koy ñaawlu. Tey lenn ci askan wi la, askan wi ci boppam joxan baaraamu tuuma mooy yéen homme politique yi ak mbër yi. Comme jàkkaarloo ma ak mbër, homme politique laa jàkkaarloo. Homme avec grand H, sa commentaire ci lii.
Xanaa rek lii bi ma ko njëkkee gis, sama yaram dafa daw. Parce que Ñaaw ñaaw dafa ñaawteef bu ne am na, waaye lii moom dara gënu ko ñaaw.
Gis naa ni nga xooloo sax élément.
Ñuy ñaan rek Yàlla na Yàlla delloo si seen xel. Homme politique bii nga janoon nag moom, xam nga kuy sëriñam? Yàlla suñu borom. Moom rek laa gëm, gëmuma keneen.
Doo xar fa xuufa yow.
Mukk ci àdduna.
Ci mukaay lu am solo da ngay bañ, damay bañ, nous tous nous baignons. Donc am na solo. Léegi fu ñuy jeexalee mooy fii nekkatoo fi ci université bi. Yaa ngi léegi embrassé nga beneen carrière. Si on peut le dire, je mets les guillemets, di bu politique bi. Est-ce que am nga regret? Waaw wala déet? Boo dee am na, ci ban niveau la? Ak est-ce que envisagé nga plus tard nga xool naka ngay delluwaatee ci lii di éducation wala enseignement?
Waaw, regret am naa ko dans ce sens que bi ma jeexalee fii, amoon naa opportunité ñëwaat di continuer di jàngale, am contrat. Waaye dama bañoon sama adversaire politique yi, parce que politique boo xeexee ñu xeex, boo xeexul ñu xeex dal sa kaw. Ma xam ne bu ma ñëwaatee fii di jàngale, léeg-léeg président Macky ne ma nañ dem fii wala demal ma fii wala defal ma lii, du ma ko mën a def. Sama adversaire politique yi dañ ne jël naa xaalisu université, maa ngi ne damay def ay cours te duma ko mën a assurer. Moo tax le cœur brisé. Moo tax ma bàyyi loolu yëpp, xam ne man demoon naa ba dugg ci xeexu Macky Sall ba pare. Te loolu lu ma ñoraloon la. Te kii fii kat wax naa ko ak xam de. May jàngale ak ma kaa jox ak xam.
Def nga fi combien d'années fii?
Fii def naa fi presque 30 ans. Mais université bu ma mësaan jógee États-Unis, sama sœur daf ma naan: "Yow, États-Unis ni mu amee yu rafet, te yow boo ñëwee doo andi dara lu dul ay livre." Lu ma mës a am, sama trésor yëpp livre la. Léegi nag bi nga xamee ne nag am naa temps taxawaalu ci magasin yi, su ma demee États-Unis dinaa jënd peut-être montre wala ma jënd caq yu mel nii. Mais bi ma nekkee fii étudiant, kii professeur fii ci université bi, su ma demee lenn rek, te bu ma na ma Yàlla baal, damay bu ma ñëwee ba teg livre yi, xale yi di ma ñaawal, dama leen naan dafa mel ni dama dem Màkka.
Ndeysaan.
Ndax lii moo soxal sama étudiants yi. Fii dama leen jox sama, jox naa ko ak xam, parce que sama xol laa doon liggéeyee, moom laa doon jàngale. Te sama étudiants yi li ñuy témoigner ci man rek sedd na sama xol.
Waaw, te man ci laa bokk ci sa étudiants yooyu. Alors maman Mariam Badiane, présidente nationale femme APR ak yu Benno Bokk Yaakaar, sa émission jeex na. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak Sénégal yi la doon seetaan sànq ba léegi.
Voilà, maa ngi leen di tàggu, di jéggulu lépp loo xam ne lii wax naa ko te mu ëpp. Maa ngi koy jéggulu, xam ne doomu aadama moo matul. Di leen wax ne rek nañ jàpp ba mu dëgër te xam ne président Macky Sall mii fi mu jëme ka kii rek yokkute rek moo fa nekk. Yoonu yokkuteem bi mu wax, loolu la ko Yàlla dina ko jàppal ba mu yegg, parce que lu mu gëm la. Bi mu avant muy nekk président de la République, bu ñëwee fekk il a fait deux fois le tour du Sénégal, daf naan: "Madame, Il va falloir qu'on s'occupe des problèmes des Sénégalais. Loolu lay def. Sama compagnie gu bëgg xaalis gi nee na nekkuma fi pour entretenir des bourgeois. Man, population yi ma élire moom laa fi nekk. Xaalis buñ ko mës a jox, mu ne moom doxul ci yooyu. Xaalis intéressé wu ko. Xam nga lu ko intéressé? Le bien-être des Sénégalais. Nañ jàpp waa jaa ngi nii, moom mooy waaj.
Waa jaa ngi nii, parole de militante. En tout cas ñu lay jaajëfal bu baax, madame Badiane, ci disponibilité bi. Gis nga condition de tournage bi, émission bi nu mu mettee ci tournage.
Ci yéen la mettee.
Te loolu yëpp nga nangul ñu ko. Ñu lay jaajëfal ci patience bi, di lay jaajëfal aussi ci disponibilité bi. Di jaajëfal nag surtout ñi ñu dalal fii, di le chef de département Bamba Kandji.
Kii Badou Kandji.
Badou Kandji ak ñi mu àndal.
Les professeurs Pam et les autres.
Le professeur Pam Et les autres, le doyen, étudiants yeeg ñi ma xam ak ñi ma xamul, ñi ma tudd ak ñi ma tuddul, ñi ma fàtte ak ñi ma fàttewul, ñëpp daal.
Ak le doyen.
Képp koo xam ne dalal nga ñu tey ci université bi rek, ñu lay jaajëfal, di la remercier bu baax a baax. May remercier nag ki nga xam ne mooy sama sponsor Mariamou Mboup, donc di sama doomu ndey, sama xarit, ma koy jaajëfal bu baax bu baax a baax. Ah oui, Babacar, Babacar, nga baal ma, sama grand Babacar. Babacar, vraiment dafa naa jaruma lay présent, ndax ku war a xam madame Badiane xam la ak moom. Ah, dëgg-dëgg yombal nga ñu émission bi si jàppandal bi. Lépp yaa nga ca. Yow tam naa la décoré. Dinaa fi ñu toll naa sama ay pañe laa yor di décoré waate, dinaa la décoré, sa bos dina ñëw. Donc may jaajëfal vraiment ñëpp, di jaajëfal nag sama doom yi ma àndal. Jatu Njaay dellu si waat na. Ah, sa congé bi neex na, gis naa bagage yi nga indaale, macha Allah. Ma lay jaajëfal, di jaajëfal Naar Diop. Tey gis naa ni nga defee yëfu kamikaze. Xam nga nag moom naar moom comme climat, bu hiver ñëwee mu jox ko la hiver laaj. Été bu ñëwee mu def noonu, printemps naka noonu, automne naka noonu. Bien que ñun Sénégal xamuñu printemps, xamuñu automne ak ñoom si, mais naar moom chaque jour rek mu indi saison boppam.
Saison bi.
Saison lay dundee.
Elle est au goût du jour.
Voilà, naan di télé ma koy jaajëfal, di jaajëfal tamit Pape Lam photographe. Tey xumal nga émission bi. Abdourahmane sama doomu bopp nag, maman Henriette ci capp-cappal beeg ñoom seen, ak Mamadou Dia sama rakk bopp. Ku ma fàtte nga baal ma. Ki yoro oto bi Jules, ci montage bi sama xarit, sama lépp, Pape Chimère Diouf moo nekk ci montage bi. Fan yi dañoo jubu, moo tax ngeen gis émission bi di nice. Moo tax maa ngi koy jéem a neexal, ndax fu ma xulee ak moom rek mu defanteeg man ci montage bi. Donc Chimère moom, yow tamit sa pañe dina ñëw face to face, incha Allah, beneen dimanche.